Jamono.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan sayyidina Muhammadin majma'i shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi almasuun wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Jullit yu tedd yi nekk santikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn rajo télévision bu Walfadjri di ko wéttalikoo, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd gën a sell ci nuyoo yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ak ci sañ-sañam ak ci ngëneelam ci seen waxtaan wi di xadiisu sabaax, di waxtaanu suba teel. Nañ leen ko dëlee woon démb, te mooy rekk ba tey ñi ngi ci alquran. Alquran mii nga xam ne bi may tàggoo yow démb waxoon naa la 60 xisib la, waaye boo seetee ay saaram mat na 114 ci ay saar. Fekkee boole nga ca baraatu, boo ko ca boolewut nag 113 lay doon. Kon xisib ya 60 la, saar ya 113 lay doon, wala mu nekk 114 bu ca baraatu bokkee. Waaye boo doon seet ay aayaam dana la jox 6666, muy 6000 aaya ak 666. Boo doon seet nag ay baatam nga di ko compter, dana la jox 1,020,005. Kon bi maanaa baatam ya mat na 1,020,005 ci ay baat. Boo doon seet nag bi maanaa kon maanaam kalima ya muy baat ya moo lay jox 70,000 baat ak 7,450. Xaraf ya nag mooy tolloog 1,020,005. Lii mooy limu alquran ci wàllu xisib yi, lii mooy limu alquran ci wàllu saar yi. Xisib yi 60 la, saar yi 114 la. Lii mooy limu alquran ci wàllu xaraf yi, muy 1,020,005. Bu dee ci wàllu maanaam baat yi, wax naa la ko 70,000 baat la ak 70 ak 7,450. Boo doon seet tamit aay yi 6666 la, mu nekk 6,666. Alquran a ngoog. Aaya yii nag ak saar yi ak baat yi ak xaraf yi, bi ci njëkkoon a wàcc mooy iqra, waaye bi ca mujj wàcc ci wàllu saar, ñii dañ ne suratul tawba la, ñii ne suratul maida moo mujj a wàcc. Werante la wu mag ci diggante ulamaawu tafsir yi, waaye boo delloo ci Faxru Razi wala nga dellu ci ruuxul maani wala nga dellu ci ruuxul bayaan wala nga dellu ci maanaam Jalaalayni wala nga dellu ci safwatu tafasir wala nga dellu ci tafsiru Ibnu Abbas wala sax nga dellu ci tafsir bu foor bi nga xam ne menn mag su suñ magu réew yi moo ko liggéey muy Diyaa u Néeréy ni Alxaaji Ahmadu Dem, danga ca fekk tamit werante woowa ci diggante saar yeeg niñ ko limee. Waaye lu ci mun di am nag, aaya bi mujj a wàcc ci alquran ci dëppoog boroom xam-xam yi ma nga ca suratul baqara, Mooy fi Yàlla di waxee ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Waay waay na ngeen ragal te bàyyi xel te waajal bis bi nga xam ne yéen ñëpp dees na leen delloo ci seen kanamu borom, ñi fay leen seeni jëf. Léeg-léeg nag nit yaakaar ne aaya bi mujj a wàcc mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, waaye déedéet, aaya boobu li muy tekki mooy bi mu wàccee ba ne yonantu bi génn àdduna, amul benn aaya bu wàcceti di digle wala aaya bu, ndax boobu mooy tekki ne diine ji mat na, lépp luñ ci war a jëfandikoo muy ndigle yonantu bi jàngal nañu ko, lépp luñ ci war a bàyyi muy tere yonantu bi jàngal nañu ko. Moo waral aaya bu wàccati gannaaw aaya boobu rek day ñëw nekk luy waare wala muy leneen. Moo tax wattaqu yawman turja'una fii ilallah waare la, dañuy xupp pour ñu war a waaj, war a préparer ci bis bi nga xam ne dees nañu dagale ñun ñëpp ci péncam Yàlla ma fay ñu suñuy jëf, in xayran fa xayrun wa in sharan fa sharun. Kon nag alquran a ngoog ci wàllu wàcc ga. Wàcc yi nag ci aay yeeg saar yeeg xisib yeeg baat yeeg xaraf yi mi ngi wàcc ci diirëb 23 ñi koy tënkee yëj yi. Boo jëlee yaa 10 la, jiim 3 la, nga jël beneen yaa bi muy 2300 ci diir boobu ci la alquran wàcc, ci limu xaraf yi ma wax la, ak ci limu saar yi, ak ci limu xisib yi, ak ci limu bi maanaam kalima yi. Léegi nag wàcc na ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye diirëb li muy wàcc lépp ci diirëb 23 at, yonentu bi mosta geraw. Jibril mi koy jàngal tamit mosta geraw, ndax geraw day yàqam njàng. Te nag kay gëje kay gën a yëg geraw ba coono ba mooy ki nga xam ne moo toll ci njàng, ndax fan ya muy rëcc mun koo dabaatal. Te jamono ji jamonoy profito la, dafa mel ne dañoo nekk ci jamonoy wax ak waaxu. Loo am mu baax, lum rëy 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 ak lu mu am am ngëneel, boo ko dul wax bu yàggee ñi fàtte ko. Waaye tamit jamono ji jamonoy waaxu la, boo toogee di doxee par benn tànk wala nga toog bu nit ñi jógee rek raw la. Moo tax Seydil Hadji Malick daana wax ne Sénégal rafle fi lu ne moo gën rafle fi làmmeñ. Boo fi raflee làmmeñ rek dana bëri lu baax loo amoon dana mujj suulu. Moo waral kon wax te li ngay wax muy tegu ci njub, tegu ci lu baax luy mën a defar, lu ama am solo la. Lu tax yonentu bi dundam lépp da ko daan wax di waar nit ñi, waaye tamit bàttale na nit ñi pour ñuy wax. Moo tax mu ne ballighu anni walaw aaya. Waaye li ngeen déggee ci man muy lu wér, bu leen noppi, na ngeen ma koy jotalal, donte kenn ku ne ci man dafa déggee ci man benn aaya nga dégg sax mu leer mu jub tamit wax ko. Su ko defee kon nag jamonoy wax ak waaxu la. Yow muy jàng nag boo toogee nekk ci grève, yaakaar naa ne boo liggéey yaa koy yëg, ndax bari na tey ñi nga xam ne ña lay jàngal ñoom du tere bu weer dee ñi fay leen, du tere tamit yeneen yaag yeneen nekk ca. Kon nag nañuy wàññi grève yi te xam ne yonent bi diiram 23 at yi mu jàng yëpp dugg ko ci école musul cee grève benn fan. Ba tey tamit Jibril mi ko doon jàngal nga xam ne ci asamaan lay bàyyi ko ñëw di ko jox cours, musul cee grève tamit benn fan. Su ko defee tamit jël nañu feet nag, feet nag muy noppalu di ak bër, mënta ñàkk ci njàng, ndax day waral xel boo ko sarsee bu yàggee xel ak limoo ñoo yem. Ndax limoo boo ko jëlee di ko nal, nal ya jegee ànd ak am doole, bu yàggee ndox ma jeex, boo nalatee dara du ñëw. Xel tamit boo ko sëkkatalee di ko sonal, bu yàggee day dem ba dootul mën a kapteeti dara. Moo waral kon fokkut xel noppalu. Moo tax yonent bi ci diir bii daal feet na ci 40 fan yoo xamee ne nii Jibril ñëwut, yoo xamee ne nii moom tamit jàngut, jëlul maanaam benn leçon, jëlul tamit benn darsu. Waaye li waraloon feet gi, feet gu ne day amal lu ko waral. Léeg-léeg nga dégg ñu ne élèves yi feet nañ, lu ko waral ñu ne tabaski. Ñii feet nañ, lu ko waral nangam ak nangam. Yonent bi nag feetam gi li ko waraloon menn mbir la, mooy ne bi mu ko Yàlla mayee mu juddu Makka, juddoo ci askan wi gën ci askan yi, Yàlla dogal baay ji gën ci baay yi jur ko, ki gën ci maam yi nekk di maamam. Moo tax boo delloo ci xilaasul Seydi Hadji Malick mi ngi indi benn way, Way boo xam ne benn waykat a ko wayoon, mu indi ko ci xilaas bi, def ci li ulamaawu balaaxa di tuddee lixtibaas, ne fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Mu ne boroom xam-xam yi d'accord nañ ne li Yàlla bind lépp nit a ci gën, nit ku nite. Ci biir nit ñi Yàlla tànn na arab yi ñu nekk di sangu nit ñi ngir sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Arab yi li ñuy bëri bëri, Yàlla tànn na ci bani Qurayshi yo maanaam mu gën ci bani Qurayshi, Yàlla tànn ci banu Hashim mu gën ci banu Hashim tamit, Yàlla tànn ci Abdullahi mu gën ci Abdullahi moo mu gën ci kam ñu andil mooy ki gën ki gën Abdullahi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daana taxaw ne man tànneef laa bu bàyyee ko ci tànneef, bàyyee ko ci tànneef, ana min xiyaarin min xiyaarin min xiyaarin sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu bàyyee ko ci tànneef bu fort boobu, juddu ñi yar ko yar bi gën ci yar yi, mu baax lool, yiw lool, sell lool, maandu lool, laab lool, nekkoon koo xam ne loo ko dénk ci secret du ko sennal, boo ko dénkalee sa alal du ko mankil. Mu xëy ci mbaax gi Màkka yépp nangul ko ko, lépp luñ amoon lu ñu dénkaane lu leen ni ñor, bu dee kàddu moom lañ koy wax, bu dee alal moom lañ koy jox. Yàlla dogal nag keroog ba mu xamee 40 at, Yàlla wàccee ci moom wax yu gii, iqra bismi rabbika wàcci, mu commencé xamal nit ñi ne Yàllaa ma yónni ci yéen. Rawatina keroog ba Yàlla ne ko wa anzir ashiratakal aqrabina, na nga waar ñi la gën a jege, ndax ku am lu baax say mbokk ñoo ca war a jiitu, ku am lu bon looy war a moytandikuloo say mbokk nga ci war a wax ñi jëkk koo moytu. Kon nag Yàlla ne ko balaa mbedd mee set na kër yi set, na kër gi set. Yonent bi xëy war a woo kër gi nag, dooree ci ay bàjjanam, dooree ci ay baay tëxam, ba ñooña mu woowoon dagale leen ci jabalu Abi Qubaysi. Abi Lahab lim koy bañ bañ ca la bokk. Yonent bi ne leen waaw, su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu nekk ci xuur wi yore ay ngànnaay war ay fas ak gëléem ñëw songu leen, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, ndax yow mosu ñoo nattu ci yow wax ju dul dëgg, ndax yow yaay amiin, ñoo ko bañ ba tuddee la ko. Mu ne leen li ma leen di bëgg a xamal bariwut, mooy rek anqidu arwaaxakum lil xutam, xettali leen seen roox yi ci safara. Yàlla ma yónni ci yéen, su ngeen ma gëmee gën a tedd ci nit ñi àdduna ak àllaaxira, su ngeen ma weddee gën a tedd ci nit ñi àdduna ak àllaaxira, boo lëggee bu ngeen deexee seen borom yóbbu leen safara. Léegi nag Abi Lahab taxaw ca biir mbooloo ma ne ko toskare ñeel na la, ni bis seeree ci réewam taax, rawatina réew mi di Màkka, nga xëy dajale ñu fi, ñi bàyyi suñu temps lépp la ñu waroon a def defuñ ca dara, amoo dara loo ñuy wax naan Yàllaa ñu yónni ci yow, loolu mooy waxi lan? Tabban laka alihasa jamaatana saairal yawmi. Yàlla ne ko yonantu bi métti na waaye bul découragé, yonantu bi métti na waaye bul fayu xaste woo xam ne sa baay moo la ko jox di sa baay tëx. Déglul man Yàlla maalal fayul aw xas. Yow ku la xas xasul la man la xas, ku la bañ bañut la man la bañ, ku la ŋàññi ŋàññut la man la ŋàññi, kon man Yàlla maa lay fayul. Moo waral Yàlla wàccee saar ne tabbat yadaa abi lahab, ne tabbat Yàlla na toskare, tabbat Yàlla na torox, yadaa abi lahab, ñaari loxoy abi lahab ya, waaye ma ngi ca nam mu jëmm ja lépp, ndax loxo dara gën koo am solo ci nit, bala nga koo xam rek nga ñàkk ko. Ba mu waxee loola nag ne wa tabba torox na sax, arab day waxee loolu, waaye diw Yàlla na toskare, waaye toskare na sax far. Moo tax Yàlla ne abi lahab Yàlla na alku, abi lahab Yàlla na torox, waaye torox na sax, ndax soobu na ci yoon woo xam ne du ko wàcc moom ba mu xëy dugg ci alkandek àdduna ak àllaaxira. Bi mu waxee lii rek abi lahab bàkku ne man naka laay mën a toroxee li ma am ci alal, am ko ci ay jaam, am ko ci ay bien, am ko ci ay kër, man duma torox. Kon gis nga yëg nga ne ñu bari dañu foog ne buñ kasee am alal, am kër, am oto, am dépense bu sax, wala am liggéey bu boo xam ne bu taxaw la, foog nañ toroxutuñ, waaye keroog nga gën a torox. Yàlla la muy seet ci nit bu ko fekku ci nit rek nit kooka torox na. Moo waral mu tegal ko ci ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Alalam jooju muy woomloo ak la muy fàggu di ko dagale, mu nekk ci ay compte banque yu ñuy dajale, loolu mu ne du ko jariñ dara, terewut torox na. Kon nit dana yeewoo ci étage bi gën a kawe ci étage yi, di war oto bi gën a rafet ci oto yi, Soxna si gën a taaru di nekk ci gannaawam, muy sol yére yi gën a rafet, di lekk ñam wi gën a neex ci ñam yi, terewul keroog la gën a torox. Moo tax Yàlla ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Toroxtaane ji mooy sayaslaa naaran zaata lahab. Toroxtaane àllaaxira ji mooy mi ngi nii di dox ànd ak teraangay àdduna ji, waaye na ko wér ne safara la yeewoo ji ëllëg. Ma ne nag teraanga lum rëy rëy ba waay boo ko rombee ku xamut ne di la yéem ne iskay cey waay, te cey waay jooja ma ngay mujj ci wëy yaay, kooka wax dëgg Yàlla foofa la toroxtaane mën a am. Waaye nag nit ki lu mu nekk ci ay jafe-jafe ba boo ko rombee nga yërëm ko ne ay waay iskay maanaam cam waay ngir maanaam yaa ngi koy yërëm, wala bi maanaam yaa ngi koy xeeb ba ne cam waay, te cam waayam jooja ma ngay mujj ci cey waay, su boobaa tamit du toroxtaane. Kon dama bëgg a wax ne cam waay juy mujj ci cey waay moo ëpp doole cey waay juy mujj ci wëy yaay. Abi Lahab nag amoon na bi maanaa cey waay joo xam ne boo ko xoolee xool ay beeyam ak ay teraangaam ak ay doomam, waaye nag cey waayam jooja yëpp mi ngi mujj ci wëy yaay rek. Moo tax Yàlla ne sayaslaa naaran zaata lahab. Bu ca yemoon doy na, mais wamraatuhu xamaalatul xatab, am ñu jàng xamaalatal xatab. Mu ne waaye mook soxnaam soosa nga xam ne mooy Umu Jamil, nekkoon taxanaa kon matt bi jël ay dëkk di ko jël di ko teg ci yoon wi yonantu bi jaar, moom ak moom tamit ñooy ànd dem safara. Kon kooku alquran na ko feeñal. Yonantu daana am yoon wum daan jaar di julli ji, léeg-léeg mu xëy fekk ñu tur fam sobe, léeg-léeg mu xëy fekk ñu def fa ay dëkk, léeg-léeg mu gis ñu def fa ay pax. Loolu lépp ngir bëgg di ko gas, di ko gasal ay ndëgg sërëx mu mën caa daanu. Waaye Yàlla ne ki ko daan def nag ka leen jiite woon mooy soxna su Abi Lahab gi, xamaalatul xatab. Yàlla teg na fii jiidihaa hablum min masad. Bu yowmal qiyaamee dañ koy lonk buum gu dëgër ci digg baatam bi, bu demee ba digg safara dem na ma ngay génn ke tefes ga rek ñu xëcciwaat ko bu ñëwaat ci digg bi. Ñenn ngeen ne déedéet, fii jiidihaa hablum min masad sax mi ngi ko tàmbalee fii ci àllaaxira. Dafa xëy xëy rek benn bis dem ci àll ba, Yàlla dogal rek malaaka yi xëy rek am genn buum gu tege ca bopp maanaam baat ba rek ñu xëcc ko ba loolu ci la doxee dem maanaam àllaaxira te yëgut kan moo ko roof buum gi. Waaye kon ñaar yëpp mën na koo jamtalu. Xam naa su ngeen bëggee xam loolu fu muy mujj rek ngeen topp ma ci deuxième partie bi.
Xadi.
Tabaarakallaahu mbokki jullit yi, nañ leen ko waxee woon ci première partie bi, dañuy ñëw rek mottaleeg yéen li des ci waxtaan wi jëm ci wàllu alquran ak li mu làmboo ci ngëneel, làmboo ko ci ay may ak coono bu rëy bi ci yonantu bi daj sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon mu xëy dagale leen, Abi Lahab ne ko toskere ñal na la bis bi yépp yow nga ñëw amoo dara loo ñuy wax lu dul ne Yàlla ma yónni. Yàlla nag fayul ko aw xaste. Gis nga Yàlla xakim la. Boo seetee saar yi dend ak tabat yépp dañoo am xul, te xul mooy tekki waxal. Yàlla nag ne xasteew bàyyi man Yàlla duma ko yóbbante doom, mais maa koy waxal sama bopp. Xul yaayool kaafiruna den naag moom am na xul muy waxal yéeféer yépp. Qul huwallahu ahad am na xul dend naag moom, waaye dafa na ko nag waxal ne qul a'udhu qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Waxal ne Yàlla bàjjo la, waaye waxal ne Yàlla ku wéet la ci jëmm, ci melo, ci tur, ci jëf. Naka noonu tamit qul a'udhu bi rabbil falaq am na xul, mu ne ko waxal nit ñi ne man yonantu bi maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom falaq. Waaye tamit qul a'udhu bi rabbin naasi am na xul, mu ne ko waxal ne man Yàlla, man yonantu bi maa ngi muslu Yàlla mi nga xam ne mooy Yàllaay ndaw ñi, mooy Yàllaay mag ñi, mooy Yàllaay waxambaane yi, ndax nit ñi ñetti xaaj lañ. Kii benn nga nekk mag wala nga nekk ndaw wala bi maanaam nga nekk ki nga xam ne nii maanaam waxambaane nga. Moo dem na qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas. Bi rabbi naas yi mooy maa ngi musloo Yàlla mi nga xam ne, muslu ci Yàlla mi nga xam ne mooy Yàllaay ndaw ñi, ndax ndaw mu rabbi lay soxla ku ko yar defar ko, moo tax mu indi baatab rabbu. Ñaareel bi kuy Yàlla mooma, mu ne maliki naasi, Yàlla mooma mooy buurab waxambaane yi, ndax boo xasee nekk sa digg waxambaane ci sa digg doole da ngay jàpp ne yow kenn mënatut laa régler, ndax li ëpp ci waxambaane yi buñ xasee regg kenn du leen mën a régleeti. Su boobaa nag ñooña buur rek moo man ci ñoom dara, dugal leen ci kaso gi, yóbbu leen, sonal leen, moo tax mu indi baatab maliki naasi.
Yàlla moomu mooy buurab waxambaane yi. Waaye gis nga ko, boo demee ba nekk màgget, sa doole wan la gannaaw, sa lépp da nga koy jël jox ko Yàlla, di dellu ci moom, di saxoo jàkka ya, di saraxe, di bëgg lu baax, ndax boo dee fekk fa dara. Boobaa nag Yàlla ne ba tey taxaw naa tàllal la samay loxo, boobaa maa ngi tudd foofu ilaahi naasi, man Yàlla maay yàllaay mag ñi, xam ne ku ma tàllal loxo ma jël ko. Léegi nag kon li ma amal solo mooy saar yooyu yëpp am nañ xul, te xul mooy tekki waxal, waaye tabat ya daa ñëw nekk seen diggante moom amul xul, ndax Yàlla dafay jàngale teggiin ne ku la waxati ne demal nga wax sa baay nangam te wax ja nekkut teggiin, nekkut yar, soo mënee xeex ak moom xeexal ak moom, soo ko mënul ne ko demal nga wax ko sama papa, man sama yoon nekkut ci. Moo waral nag Yàlla ne man maa jël décision wu sama xaste ma jël ko dox ko sa baay tax, waaye man duma la ko yóbbante ci baatab xul. Léegi nag yonent bi dagale leen wax na leen lii, jotaay ba tas na, lam ca séentu woon amut ko ci ñii. Léegi nag ñi commencé continuer di ko weddi, waaye mu sax rek ci wa anzir ashiratakal aqrabina ji, defaral néeg bi balaa ngaa defar ëtt bi, defaral ëtt bi di kër gi bala ngaa defal mbedd mi, ndax sàmba alar baaxut, mbedd mi di la tagg fekk sa waa kër ñi ngi lay xasta moo gën a bari ci nit ñi. Foo tourné ñu ne kii moo baax, waaye boo laajoon soxnaam wala nga laaj ay waajuram wala nga laaj ay mbokkam, su boobaa ku ne téye sa gémmañ ci moom. Yàlla nag ne damay bañ yonent bi loolu dal la, kon nag defaral kër gi bala ngaa defar mbedd mi. Mu nekk ca loola, gaa yi di ko weddi, kër ga weddi ko, néeg ba weddi ko, mbedd ma taxaw weddi ko. Ña ca am xel nag diisoo ne ah ñun nag ñu ngi ci erreur. Wax dëgg Yàlla, Muhammad ibnu Abdallahi mii bi mu juddoo ba xëy am 40 at, musuñoo xam ci moom caaxaan, musuñoo xam ci wax ju duhul dëgg ci moom, musuñoo xam ci moom ak mbóosóor. Bañ nañ ko ba ku ci am ci ñun kàddu yu la ñor yooyu dénkaane bañ mu senn moom nga koy dénk, ku ci am ci ñun alal jooy dénkaane bañ mu manqué moom nga koy jox. Bu leen fàtte ne maama ma ko tuddee woon Muhammad, waaye ñun ñëpp ñoo bokkee tuddee ko al amin ngir ak wóoram gi. Ña ca am xel taxaw ne bu leen fàtte ne bi mu amee 35 at, ñun waa Màkka ñi bëgg a beesalaat Kaaba ga, ànd suñ pas-pas ne duñ ci dugal alal ju lewut, ñi jàllar bi ko tabax ko ba nam war a mel mu mel ko, ñi war a yëkkati xajarul aswad, ñun ki suñ biir ñeenti famille lañ, ñi xuloo kenn ku ci nekk bëgg daraja ak bëgg aw tur, bëgg aw tagg gannaaw sa gannaaw, ne ñun ñoo koy yëkkati bañ bëgg a xeex. Bu leen fàtte ne ñi bokk d'accord juboo ne abu salaam muy buntab jàmm bi, kooka lu bu àtte rek gërëm nañ ko. Ñi mujj toog rek moom mii mooy ko génnee woon ca buntu booba, ñu ne kon nag jaal amiin, lépp loo xam ne àtte na ko dañ ko gërëm. Mu ne leen lu ngeen jotee, ñu ne ko liggéey bee sotti, te lu sotti am borom. Kenn ku ci nekk bëgg a xëccoo ne mooy teg xajarul aswad, boo lëgee ay doomam di ko bàkkoo, boo lëgee ay sëtam di ko bàkkoo ci suñuy sët, lii daal moo waral ñu bëgg a xeex. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam boobu doogul yonantu bi, ndax 33 at 5 la am, 35 at mu yëkkati làmbaayam gu tedd ga tëral ko, jël xajarul aswad mooma teg ko ca, ne leen ana fami sàngam, ñu ne ñu ngi nii, mu ne jàpp leen ci koñ bi. Ana fami sàngam, ñu ne ñu ngi nii, mu ne jàpp leen ci koñ bi. Def ko ba ñeenti famille yi, famille bu ne am ñu leen jàppal ci benn koñ, benn laf maanaam ca làmbaayam nga. Mu ne leen jàpp ngeen yéen ñëpp, ñu ne ko waaw, mu ne yëkkatee leen ndoor. Ñu yëkkati ko, ñu yëkkati yëkkati ba mu dem ba ca place bañ koy war a teg. Yonent bi jël ténqam yu sell ya, loxom ya placé ko sax, ne yéen ñëpp xanaa yëkkati ngeen de, mu ñu ne ah kay. Mu ne xanaa yéen ñëpp teg ngeen de, ñu ne ah kay. Ñoom ñëpp mujj d'accord, joxante loxo, jox lexe ku leen atte. Mu ne bu leen fàtte bañ nekkee ci xat-xat bi, jafe-jafe yi moo ñu ci génnee woon. Xakamatu qawmu qurayshin fi raf'iha alxajara wa bima yurdil kulla kaan alqadaau. Léegi nag gaa yi ne kon nit ñi def daal, ñëw na taxaw ne Yàlla ma yónni ci ay 40 atam, taxaw di ŋàññi suñuy xërëm, di defloo suñuy yàlla yi, di deseel suñuy xel. Waay waay ba lañ koy weddi comme ñun ummi yi na lañ, jànguñu dara, musuñoo wàcce ki ñun benn téere, musuñoo yónni ki ñun benn yonantu. Dëkk bi ñu gën a jege mosa am ab yonantu, mosa am i téere, ñooñe ñooy Yasriba, mooy Madinatul Munawwara, booba tuddagut ko Yasriba la tudd. Ñu ne foofa de ay yahud ña nga fa, Amoon nañ yonantu bu ñu tuddee yonantu yàlla Muusa, jàngoon nañ téere bu ñu tuddee Tawreet. Kon nag nañu tànn ci suñu biir ñi ci gën a ñor, gën cee am xel, ñu yónni leen ca ñooña, wax leen li xew ci suñu dëkk bi, luñ ñu wax rek ñi xam ne loola mooy dëgg gi. Tànn nañ ay ndaw, dem nañu, yegg nañu Yasriba, fekk nañ fa làbbe ak kàngam ya. Ñu ne leen ñun daal dañoo am problème, dafa am benn ngóor su ñëw ci ñun, ña ngi koy xeeb, naan yàllaa ko yónni ci ñun, mu ngi jàng ab téere bu ñu tuddee Alquran, mi ngi deseel suñuy xel, mi ngi saboté suñuy yàlla. Ñu ne nag ñun daal bala ñoo xóotu ci weddi gi dañ leen di laaj, yéen ñii nga xam ne amoon ngeen ab yonantu bu ñu tuddee Muusa, ndax wax na ci suñu yonantu bi dara? Amoon ngeen téere bu ñu tuddee Tawreet, ndax joxoñ na ci suñu yonantu bi dara? Labbe yaak kàngaam yaak boroom xam-xam ya ne leen bu leen gaaw ci weddi ko, jël leen ñetti laaj yii ma bëgg leen a jox, su ngeen demee laaj leen ko ko, bu tontoo yépp duhut yonantu, bu ñàkkee tontu ci yépp duhut yonantu. La koy tax a nekk yonantu mooy mu tontu la ca gën a bëri, gag ci li ci gën a tuuti. Waaye sax bu gaggee ca la ca gën a bëri, tontu la ca gën a tuuti sax duhut yonantu. Kon ñetti laaj ñaar a gën a bëri. Kon daal lay tax mu nekk yonantu mooy mu tontu ñaar ya gag ca benn ba. Waaye bu gaggee ca ñaar ya tontu benn ba duhut yonantu, bu tontoo ñett yëpp duhut yonantu, bu ñàkkee tontu ñett yëpp duhut yonantu. Gaa yi ñëw nañ ne ñun nag ñoo leen di jox laaj yi, bu ngeen demee laaj leen ko Zil Qarnayni, muy buur bu siiw boobu di al Askandar, nga xam ne turam fees na asamaan ak suuf, penkook sowu, ñëpp dégg nañ ko. Laaj leen ko luy histoire am. Bu ngeen ca bàyyeekoo laaj leen ko asxaabul kahfi, muy mbooloo moomu nga xam ne ñii dañ ne woon ñetti nit lañ. Sa yaquluuna salaasatun, sa yaquluuna salaasatun raabiuhum kalbuhum, wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum, waaye lépp nag rajman bil xaybi. Wa yaquluuna sab'atun saaminuhum kalbuhum, waaye fa waxut fa rajman bil xaybi de. Kon ba mu andee ñaari lim yi ne am na ñu xalsee wax na ñett lañ, seen ñeenteel ba mooy xaj ba. Dana am ñu xalsee wax ci ne juróom lañ, seen juróom benneel ba mooy xaj ba. Waaye lépp nag ñu ngi koy wax rek ci njortu, ci ak nattale, ci ay fen. Waaye dana am ñu wax ne nag juróom ñaar lañ, ki leen juróom ñetteel mooy seen xaj ba. Wax jooju moo gën a wér, moo waral tofalut ca rajman bil xaybi. Léegi nag laaj leen ko ñooña seen histoire ñan la. Bu ngeen ca bàyyee ko laaj leen ko mbiram ruux. Ruuxu mi nga xam ne bu nekkee ci jëmm nit ka mën a daw, mën a wax, mën a yëngatu, man lépp. Bu ca ñàkkee nekk rek nit ka nekkatul nit. Mi ngi mel ni fiis, maanaam ci téléphone. Téléphone bu mun di doon, boo génnee fiis bi rek dootul dara, mënul woote, mënul wuyu, mënutul dara, mënta génneeti ay numéro, mënta defati dara. Waaye bu ca fiis ba nekkee rek loo bëgg a def nga def ko ca. Kon nag rooxu moo taxaw taxawaayu fiis ki téléphone. Bu ngeen demee ngeen laaj ko loola mooy lan. Gaa yi ñëw nañ ak seen ñetti laaj yi bàyyee ko Yasriba di Madinatul Munawwara, ñëw fekk yonent bi toog, ñu ne ko ñu ngi lay laaj ci mbiram rooxu, danañ la laaj ci mbiram ashaabul kahfi, danañ la laaj ci mbiram Zil Qarnayni. Yonent bi ne leen dem leen ba leen fàttee wax insha allahu. Yàlla nag ne yàlla nag magam lëndëm la, ku ko dajut mu daj boppam. Ne ah sama ndaw li gaaw naa gis boppam di fekk rek ñun la bëgg a jàngal. Moom de wàcce guma ci moom lu dul ay saar, li ma denc la ëpp li ma ko jox. Mu commencé nag jël décision naan ñëw leen ba suba, waxut sax bu ma neexee man yàlla mi koy wax loo, bàyyi leen ba suba ba xam. Suba jot rek gaa yi ñëw taxaw ne ko suñ laaji démb yaa ñu tax a jug. Yonent bi ñaq ka muus, ndax kuy waxee ndigal bu ndigal noppee dootoo waxati. Ca ëllëg sa ngi ñëwaat muy ñaq ka muus. Gaa yi nag commencé di ko ree naan maa xalaa dafa ëpp nit, jinneem ja jàmbu na ko, jinneem ja mere na ko, jinneem ja jéppi na ko, moo waral kon tey fu mu ne nii yàqule na. Yonent bi daana am problème, daana dem ba ca kaw montagne ya mu bëgg a daanu dee benn yoon ngir kay kuy dëgg ci sa biiri noon guddeeg bëccëg ñi lay xas, te liñ lay xasee ña ngi koy gis, mënoo andi preuve, day métti, ku ko dund rek moo ko dund. Léegi nag bu demee ba ca kaw rek dégg kàddu Jibril, muy dégg kàddu ga waaye du gis jëmm ja, ne ko yaa Muhammad anta rasulullahi. Yonentu bi ñu ngi lay xamal ne ba tey sa borom bàyyiwut la, yonentu bi yàlla nga ba tey. Mu wàccaat. Bu wàccaatee léeg-léeg gaa yi ñëwaat rek Di ko kokkali mu mbir ya ñëwaat rek mu yëgaat ca kaw, jikkoog aadamiyatu gi ñëw rek mu yëgaat ca kaw. Bu demee ba ca kaw rek Jibril dégg kàddu ga di ko waxee ne ko ba tey ñu ngi lay xamal ne yonentu bi Yàlla nga, ndax dëkk say noonu dafa metti. Yonentu bi wàccaat nekk ca loola mook feet ga, mook feet ga ba mu mat juróom, ba mu mat 40 fan, ñu koy tënkee miim. Li yonentu bi kon feetu woon mooy 40 fan. Yàlla nag ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Bul waxati dara ne danaa ko def suba, wala nga ne danaa ko wax suba, wala danaa ko def, te maanaam dëkk tëgguloo mashiatu gi muy coobare gi ci man Yàlla ne bu neexee Yàlla. Ndax kan man Yàlla ku génnee sama Yàlla gi ak coobare mooy mu neex ma ma def, mu ñàkk maa neex du ma def, su boobaa Yàlla jeex. Mi ngi mel ni air ni mel ci samburaayar. Samburaayar lu mu rëy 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 bu air ba génnee rek dootu dara. Kon nag booy waxati wala ngay jëf waxal incha allah. Loolu nag ñun la ci bëggoon a jàngal, waaye yonentu bi mat na mat gu mat sëkk ba nga xam ne loola kon bu koy jaarale ci ñoom pour ñun ñi mën a jàngee ci ñun. Kon nag ci ñun bu kenn waxati wala mu na ma wax wala mu na ma jëf lu dul dafa war a wax incha allahu. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci incha allahu jóge. Te nag booy wax waxal Yàlla, waaye bul waxati mukk ne bu neexee diw te kooka duhut Yàlla. Moo xam kooka ab yonantu la, moo xam kooka sab sëriñ la, moo xam kooka sab yaakaar la. Yonantu bi moo ëpp ñëpp, waaye nit ñëw na ci moom ne ko bëgg naa def nangam bu neexee Yàlla ak yow. Yonantu bi ne ko déedéet, ajaaltani lillahi niddan qul ma sha allahu faqat. Booy waxati waxal ne bu neexee Yàlla, waaye bul jëlati bëgg maa jël may moromam Yàlla. Bul jël sa mooy Yàlla gi bëgg ma koo seedeelee. Kon nag bul waxati ne bu neexee Yàlla ak diw ak diw ak diw, wala sa nga dégaase Yàlla ne bu neexee diw rek. Loolu boo ko defee kooka nga tudd mooy ki la gën a jéppi, donte bi yonantu la wala muy ab waliyu wala muy sab sëriñ wala muy sab yaakaar, keroog la la gën a jéppi, ndax amul kenn ku bëgg ñiy bokkaale Yàlla di jaaree ci moom mu nekk buntu ba. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yonantu baa ngoog léegi nag keroog la wa duxaa wàcci ne ko na sa xel dal, sa borom nee na mi ngi gën ci yor yor, yemut ci dana gën ci guddi. Bu demee ba lépp dal, li muy gëñ mooy ne bàyyiwut la te du la bàyyi mukk ndax amul ku la ëpp. Mi ngi lay yëgal ne merewut la te du la mere mukk ndax amul ku la ëpp, ndax bu la meree ku muy jàpp. Mi ngi lay yëgal ne xalsi na laa jox loo xamee ne nii moo ëpp te moo gën lim la mosoon a jox lépp, dana la jox a jox ba nga gërëm. Abubakar ne yëg naa ci yonantu bi ak mbaax ak laaye biir, balaa gërëm xeetam wi yépp dugg aljana. Yàlla mii nag wax ne dana la jox ba nga gërëm, muy mu dig la reer, ku la jox añ bu la diggee reer war nga koo gëm, ndax mi ngi nii fekkoon la ngay ab jirim mu tàpp la, mi ngi nii fekkoon la nga réere sharia ak la ci aju mu gindi la teg la ca yoon wa, wàccee ci yow ab téere ba nga ëpp ñëpp xam-xam te jànguloo mënoo bind. Kon nag wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka aylan fa aghna, mi ngi nii fekkoon na la nga gën a ñàkk, mooy yoroo yoroo ku yor, ndax ñaari weer rek nga am ci sa biiru waajur wu jigéen, sa baay génn àdduna. Nga juddu am 6 at sa yaay génn àdduna. Nga juddu am 8 at sa maam maanaam génn àdduna di Abdul Muttalib. Nga juddu am 50 at nii maanaam sa baay tax bi yore la, te maanaam ci lay génn àdduna sa 50 at. Kon nag ku ñàkk nga, yoroo yoroo ko yor, Yàlla woomalal la, woomalal la ci anam yu bëree bëri, woomal na la ci xare yi, woomal na la ci sa jaasi, woomal na la ci yaakaaru nit ñi ñuy ñëw teg ko ci sa kaw di la jox. Su ko defee tamit ak liggéey gi nga liggéeyal diine, nit ñi fekk la fa di la teral. Kon Yàlla woomal na la ci lu bëree bëri, woomal na la tamit ci ak doylu. Te nag doylu mooy kënsu bi gën a rëy ci kënsu yi. Su ko defee nag léegi li yonent bi nag xelam dal. Kon gis nga Yàlla gëñ na ci yor yor. Xikmatu ba mooy yor yor dafa niroog bu ñu walee bufta ba, ñëpp war a dekki yore seen téere yi jëm ca péncam Yàlla ma. Niroog naag bu yor yor jotee nit ñi jëm ca marché ya, ñi jëm ca marché aslem ya, ñi jëm marché maanaam yeneen ya, ñi tamit nekk ca été ba, ñëpp génn, dafa niroog yor yor. Waaye gëj na ci guddi, guddi dafa niroog àdduna bu tukki, bu ñu walee bufta ba ñëpp dee, doo dégg kenn yëngatu, ñëpp sàngoo suuf. Niroog naag bu guddi jotee ñëpp sàngoo seen biir néeg yi, sàngoo seen lal yi nekk seen kër yi, doo dégg dara. Lii mooy xikmatoob Yàlla tax muy gën ci yor yor ak ci suba. Xam naa su ngeen bëggee xam nag laaj ya fi mu mujj ak Sayyiduna Muhammad, ngeen topp ma ëllëg ci waxtu wi, te mooy ñetti laaj yooya di ruuxu asxaabul kahfi, Zul Qarnayni.
Li ci aju suba lañ koy bëgg a fas yéene mottali ci kartanal Yàlla. Wa axiru da'wa.